Tchouaméni daal en tout cas doublure la. Waaw, doublure bu essentiel la sax. Waaw, mais nag Real waxul day jaay Casemiro de, mais Casemiro bu ne dafa bëgg a dem Real daf koy jaay. Waaw, du ko téye. Amatul lu muy gagné ci moom de, amatul lu muy perdre ci moom. Waaw, Real moom day business rek. Manager bu tegee xaalis bu bari, Casemiro ni dafa bëgg a dem, Real dana respecter décision. Loolu moom jëru sax ngeen ciy sori. Waaw, jëru sax nit di ci sonn. Casemiro bu ne day dem, Real daf koy jaay. Waaw, te jaay ko nag du pertement. Casemiro bu toogee dinañu indi lu bari, waaye bu demee pour man yàqu fi dara. Waaw, parce que gagné na li waroon a gagné lépp. Lu mu def Real instant yi defaat la. Waaw, dana metti nag joueur bu mel ni Casemiro sa waay nga war a xëy génne ko sa équipe. Waaw, loolu moom saay dana metti lool ci xol. Waaw, mais munul ñàkk, parce que jaay nga fi Cristiano Ronaldo, bàyyi nga fi Ramos mu dem, ay ci Raúl yoo joueur yoo xam ne sa waay daanaka ba ñu nekk Real da nga naan ñoom ñooy Real. Waaw, da nga naan buñ fi jógee sax équipe bi tas. Te tey xoolal, tey la gën a neex. Football moom bul sonn. Te naa la wax benn affaire nag: joueur bu baax rek nga mën a jaay, joueur bu bon kenn mënu koo jaay. Mariano Diaz ngi benn offre Real jotu ko, benn offre nag laax Real jotu ko. Waaw, affaire bi mooy loolu de. Te Real dafa jëndee Tchouaméni 180 millions, war a joxe bonus 20 millions. En tout cas daal Tchouaméni mën naa remplacer Casemiro de. Waaw, loolu moom man tiituma ci sax, awma ci benn doute. Mais nag Real bu bàyyee Casemiro mu dem na jënd, man su doon maa damay dem jënd ji Jude Bellingham. Bellingham bu Dortmund laay fay liñ ma laaj. Waaw, gën a renforcer milieu bi.